Auzu billah, bismillah, inna wan yàlla wa. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni, zahiran wa baatinan, kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina, nuyu kilifa aada, nuyu njabootu làmb yëpp. Dinañ dem ba ci hôpitaux yi di wax ñi fa tëdd, yàlla na Yàlla fëgg seen bopp. Waaye duñ fàtt tam ñi nga xamante ne ñoo nekk si prison yi, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, ñoom ñëpp ñu génn fa te leen fa dugaloon ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanal tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àddina, yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Waaye nag tey ñu ngi fi nga xamante ne mooy Kër Mbaye Fall, fekk fi ki nga xamante ne mooy Almou Frein. Ñu jëm nag ci bis mu jëmoon ci bis nag, waaye combat bi dafa mujjee yàqu. Nee na nag mbër mi daw avance bi, waaye est-ce que du moom moo daw avance bi? Lépp dina leer. Di baalwaat ñëpp àq, di baal ñëpp àq ci weeru koor bi nga xamante ci lañ nekk ni, di wax weeru koor gi yàlla nañu Yàlla nangul suñu koor ak bépp mboolem jullit. Amul Frein dañ koy jox mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne waxtaan. Amul Frein, nuyu naa la.
Ah, baal baal, maa ko téye, baal.
Amul Frein, nuyu naa la.
Maaleykum salaam, neen def.
Ayca, nuyoo ñu tàmbali émission bi.
Asalaatu xayri minal nabi.
Déggal loolu, xanaa salaatu xayri minal nabi tamit.
Bañ sant Yàlla, di julti joret bi, di gërëm sama ndey, di ñaanal sama baay fa mu nekk gënal ko fa mu jóge, ak sama ñaari mag yi ak ñam ba fekk ñëpp. Waaw, di ñaanal ñu nekk si kaso yi, Yàlla génnee leen, parce que bëri naa ay sama gaay fa nekk tamit ak ñoo xam ne xaw ma leen. Yàlla leen Yàlla génnee fañ nekk tamit, ñu feebar Yàlla yëkkati leen. Yàlla def jàmm ci réew mi, def ci salaam. Yàlla musal ñu ci cat ak làmmiñ ak bët ak lu bon. Yàlla aar ñu. Écurie Kër Mbaye Fall, jàmm ji Yàlla def fi jàmm mu sax, Yàlla boole xol yeeg lépp. Saison bii di ñëw mu daax ci suñu saison yi.
Amiin, amiin.
Loolu la ñuy ñaan Yàlla ak weeru koor gi. Di wax tamit, nan lañ koy waxee sax si affaire si arab?
Si lan?
Kooru jàmm. Ah, waaw, di wax gars yi kooru Yàlla nangu suñu koor quoi, waaw.
Yàlla nangu suñu koor. Amul Frein, ginnaaw bi nga nuyoo pare, dañuy ñëw ci li nga xamante ne mooy sa combat bi paase. Balaa ñuy ñëw ci combat bi, dañuy ñëw ci Amul Frein, lan moo tax nga raaroon ci làmb?
Non, xam nga rek, nekkoon samay activité rek. Nekkoon si benn blessure boo xamante ni presque toog naa ay 4 ans yoo xamante ni bëriwu ma. Waaw, blessure boo xamante ni toog naa ay 4 ans yoo xamante ni bëriwu ma. Xam nga rek, blessure bu métti woon tamit. Waaw, waxuma ko woon kenn tamit, mais teewul maa ngi woon sama ruq tamit. Waaw, di ko meññee ak sama famille ak sama waa écurie ak sama waa koñ. Waaw, ba Yàlla defaat tamit ma nekkaat si entraînement yi. Affaire bi andiwaat ma si làmb tamit, ma ñëwaat. Moo waraloon tamit ma defaat sama sortie boobu man ak booy Grand F boobu noonu, waa Maay Koor. Waaw, Yàlla def li gën tamit. Waaw, teewul maa ngi sama entraînement ak sama liggéey tamit.
Sa premier sortie nga am ko ki nga xamante ne mooy Maykoor, ngeen doon bëri drapeau, làmb ji neex doy waar. Bi ngeen demee ci làmb ji, Amul Frein, lan moo la daan ci làmb ji? Mbaa xam nga li la daan ci làmb ji?
Non, man li ma daan mën naa ne xam naa ko, xaw ma ko, parce que action boobu noonu fi ma koy kal noonu di for tànk bi noonu, pour man teg na fes quoi. Xam nga rek, looloo gën a damm sama moral sax.
Maanaam Amul Frein kon eggali woo action.
Waaw, yeggali ma action. Non, boo foofu pour man daanu na quoi, parce que pour man teg na fes.
Non, boo nee pour man rek, kon action bi eggul te mbër day eggali action.
Waaw, noonu la, noonu la. Almaa doon na ma ko wax quoi. Waaw, moo tax après ma ñëw jàngataat làmb jooju, xam ne carrément kon maa def erreur bi. Waaw, te si kàttanu Yàlla naa leen ko fay. Waaw.
Di nga ko fay li nga xamante ne mooy waa Kër Mbaye.
Non, maa ngi ci tànk yooyu, maa ngi ci tànk yooyu, te incha Allahu rabi dama ciy nekk.
Nga jël combat.
Waaw.
Ñëpp di waaj, nga ànd ak say mbokk, waa Kër Mbaye yëf di waaj, nga xëy ñu ne la combat bi amatul.
Waaw, parce que Omar Saliou moom moo de combat yi, ñu ngi si doon déggante tout le temps quoi. Oui, ak sama doomu ndey Leuz El Hadj Ndiaye. Waaw, ñu ngi si doon déggante tout le temps. Xam nga rek, après dañoo dem ba ci biir anniversaire bi, Omar Saliou woo Leuz ne ko anniversaire bi daa daw avance bi.
Waa anniversaire.
Comprendre nga. Man après xaw ma nu mu demee, ma dégg vocal yi, xaw ma vocal lañ koy, xaw ma enregistrement yi.
Waaw, vocal yi.
Waaw, après xam naa ne ñi si ginnaawam ñoo ne ko diw nanga ma sax, ma dégg ay affaire la, diw moo la ëpp doole, ëpp la doole.
Mais Amul Frein, yow tàngoo, kon moom la la war a daw avance.
Waaw, man damaa tàng, man matuma 6 kilos, 6 grammes matuma ko. Man su ma xëyee dem liggéey sànca, dirigeant bi mooy mu ŋàcc sama 3 kilos wala 4 kilos. Wóor na Yàlla. Waaye dirigeant bi, ah, huile bi, non, non, du ma quinze, du ma quinze, mais dirigeant bi daa am doole. Laajal soudeur yi, Abdou, ay ñoom Abdou xam nañ dirigeant bi may wax. Dirigeant bi daa am doole. Mais kon booy bi su taxawee naan ma ay maa ko ëpp doole ak nanga ma saaga, xam naa ne ñu si ginnaawam ñoo koy suuxlu rek di ko nax yooyu. Waaw, su foofu duggoon naa fa quoi, xam nga rek.
Duggoon nga Kër Massar boobu.
Jàppoon naa fa bolon sama doomu nday. Waaw.
Defal ko bagage.
Defaral ko bagage, bolon bu Kër Massar. Waaw, laa mujj métti woon sax.
Boolewaat la poulain.
Waaw, boole waat woon poulain. Ma waroon confirmer waat, xam nga rek, barke alxuraan, mais Nuñ koy waxee rek, jaam ak dogalam, Yàlla ak pexem. Waaw, noonu la. Ah yee.
Jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam.
Waaw, jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam. Waaw, xam nga rek maa ngi jégalu quoi.
Mais amul frein ak làmb, fan nga jëm amul frein ak làmb fi mu ne nii? Ndax làmb boo xoolee léegi affaire de mafia la. Amul frein, est-ce que am nga mafia?
Mafia gesman yaa ngi nii, gisoo leen. Ay masikatu soole ngi nii, gisoo waa café gi nii ak waa café gi nii ak waa kap booy fa nekk noonu, booy say mafia lañ. Barki Yàlla, Kër Mbay Fall nii man mën naa sax aw ma mafia parce que booy ba may toog geesmaan yeeg su xatu sàngara yeeg naan katu bon yeeg sojo katu asib yeeg nante yeeg ñëpp wër na Yàlla.
Yow daal ñëpp a lay topp.
Ñëpp may topp, ngaa ko yeeg ñëpp, dof yeeg lépp, jaaykatu mango yeeg orange yeeg ñëpp, intellect de la terre yi ñëpp. Bilaay walaay, mën naa ne ñëpp may topp ak garage kalandoo yi tamit, waa Kambu ñëpp maa leen sant di leen gërëm, sûrement waa garage bi. Waaw kay, ñooñ dañuy jàpp si combat yi tamit, waa Ridis bi yëpp, tool jaas.
Balaa ñoo ñëw ci jàpp combat bi, balaa ñoo ñëw ci jàpp combat bi, dañuy ñëw ci sa adversaire. Am na ñoo xamante ne amul frein bëgg nga bëree ak ñoom tey nii, wax ma comme ñan.
Barki Alxuraan, Mama Lamine numéro 2.
Bu Jaxaay.
Billaay walaay, ay Ama bu Malika. Barki téere maam Yàlla, ay Ibu Afia, man billaay walaay, non non matu oh.
Non frère, bul jooy.
Am bul jooy nag yow tamit nag, soo jooyee émission bi dafay yàqu. Bul jooy kii bi. Yow Mama Lamine bu Jaxaay, bu ñu la joxee avance am nga lekk ko.
Ah matu.
Mama Lamine ci digg ndënd yi mu toll nii fi mu ne nii.
Barki Mouhamed laa lay giñal, 95 kilos laay posé, mais 120 kilos jaaxaluma. Dégg nga ma? Gis nga soo mënee bëre, soo mënee bëre, ah billaay wallaay, am na yenn yu bëri yoo xam ne du la jaaxal.
Kon yow amul frein, da ngaa mën a bëre.
Waaw, déggoo li ma la wax, damay jàng rek parce que ay ginnaaw allemand laa nekk, ay laay Brésil 1, laay Brésil 2, ay ñoom Ibo bu ndaw, ah ak yeneen booy, ay caadu bambara, ay ñoom coo doole, ah ak yeneen booy yi.
Yow daal ci ginnaaw gaay nga nekk.
Si ginnaaw gaay laa nekk de, billaay wallaay, si ginnaaw gaay laa nekk dafa rusaat.
Gis nga ci guddi yi mu nekk fi mu ne nii, ku ko jël avance am tamit doo nelaw.
Déggoo li ma la wax, man booy, barki Alxuraan, booy, billaay wallaay, su ma dawalee ñaari combat, ñetti combat, barki Mouhamed laa léegi ak weeru koor gi, du ma leen may jàmm.
Fuñ fekk nga.
Billaay wallaay, fu ma leen fekk daa leen sotti diriyan, dawaleen ay rul la.
Kon yow bu baax sa dilian ngay doxantu ak sa
Sama dinaa may utiliser di ko liggéey, moom laay doxantoo ak sama rul ak sama a huile. Booy fekk ngay dox damay génne sama saak yor sama rul la huile la.
Kon booy yi ci làmb ji di balballu am na problème.
Déggoo li ma la, booy instant bi nii sérieux de la problème lañ am nii, barki Alxuraan.
Sérieux de la problème.
De la problème kay, barki Yàlla. Ma do instant bi dama mer, dama xoole ak lamb ji avorté nii, xam nga rek avance bi nii dafa waroon ñëw, xam nga rek ma bokk ak sama waa écurie ak waa café gi nii, ah yenn ma dépassé ko sama famille nga xam nga rek.
Booy bi jékki.
Bilaay wallaay, booy bi yàqal ma nii quoi, ak saako ceeb nu mu seeree fan yii.
Waaw.
Bilaay wallaay.
Diwlin seer.
Waaw, te koor gi nii mu ngi nii, koor gi, waaw, ginaar yi ak élection bi nii gaan waa taalibe maa ngi koy gërëm quoi. Bilaay wallaay, xam nga rek dafa tar quoi. Avance bi booy waruñu ko mën di delloo, xam nga rek ñun ay booy lañ, ay tout tànk lañ, dañoo war a bëre suñu biir mu neex.
Làmb ji léegi gars yi dafa mel ni ay lu nooy la ñu xool.
Lu nooy warul am nag. Man Madou, billaay wallaay, mosuma delloo avance nit, mënu mosuñu maa jox anniversaire ne ma avance ngi nii wala naa ma sax ma dama koy delloo, déedéet. Man ñëw dama koy jël, barki Alxuraan, dem sama yaay ñaanal ma, li ci des sama lijjantee ko sama yeneen gaay ak sama wax écrit ak contact ak liggéey ak entraînement. Lu loolu liggéey mayul leneen doo la ko may. Ñun dañuy entraîné matinal, soir, dañuy contact. Di wax gars yi tamit autorisation yi ñu ñëw jàpp si écrit bi.
Autorisation Kër Mbaye Fall.
Waaw, nañ ñëw jàpp si écurie bi. Kër Mbaye Fall soxla nañ leen quoi, xam nga rek. Waaw, nañ ñëw jàpp si écurie bi quoi, gars yi sonn nañ trop.
Te bu ngeen fi génn mbooloo mu bari moo leen.
Bilaay wallaay ay.
Mbooloo moom yéen fan ngeen di jëlee xaalis bi ngeen jëndee ticket?
Mbooloo yi moo dañ koy lijjanti rek.
Supporters yi ñoo dañu.
Waaye ñooy dajale defal seen folo de la casse yi noonu. Mooy fa tisel yooyu ñu defar ñoom mille de couleurs yi, waaw, folo de la casse yooyu. Waaw.
Moom kay français.
Moom la booy di dóor, comprendre, ay 8000 lañ koy dóor, ay 9000. Barki Alxuraan di sonn. Booy itam di leen ñaanal jàmm quoi, di leen ñaanal jàmm. Luñ nekk rek Yàlla defal leen si ndam quoi. Barki Yàlla, parce que booy dañuy sonn si gars yi, si mbër yëpp la ñuy sonn nag. Barki Yàlla, maa ngi sant gars yëpp tamit.
Mais amul frais, balaa ñoo ñëw ci sant bi tàgg.
Waaw, sant gi des na.
Taay yaa ngi dugg Pikine, sa diggante ak waa Pikine la ndax keroog gis naa la fa nga fecc fa fecc bi ma naan amul frais lan lay def fii. Di Leeral de ba mu leer naññ.
Ndeysaan, xam nga soo tuddee Pikine rek, sama xol day sedd quoi. Man Pikine laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Soo ko ñëw Kër Mbay Fall. Pikine ma defar, Pikine ma def mbër tey. Su ma taxee ngemb, Yàlla ak waa Pikine la. Surtout waa xam sa cosaan. Xam sa cosaan fa laa jàngee bëre, fa laa defee lépp. Naaru Sokaas moo ñu tete, Ondu le Fou, Zoro, ay Jadle, ay Soxu, ay naaru gétto, ay doomu gétto, ay gaynde gétto, ñoo nekkoon écurie ba. Barke Rasulullaay, ay ñoom Cheikh Zidane, ñeneen booy, ay booy yu bëri, ay ñoom Ndiaye. Te booy yu bëri tey maa leen defar, ay Darzo. Darzo sama ginnaaw la doon boot. Barki Mouhamed laa lay gëyal. Kooku sama poulain la. Te booy bu am respect la, Darzo. Ak ëmma bi bëre keroog. Ëmma daf maa jox cër, moo tax mu woo ma open de la presse bi ma ñëw. Mu woo ma open de la presse bi ma ñëw. Teewal ko, xam nga rek loolu yoon la. Man Pikine mënu ma ko bàyyi. Di sant Jéeri Boson, di sant Alaaji Guèye mi fa ne, waa Ecotaf, waa Tëli bees, Tëli mag, waa ginnaaw raay gi yëpp maa leen di sant, di leen gërëm. Surtout booy warankay presse, sama fils la, sama doom la. Combat bi passe dama teew foofu. Daf may woo saa su ne.
Mais waa Kër Mbaye Fall ak waa Pikine, écurie boobu bu ñuy bëri nooy def?
Non.
Da ngay neutre.
Dañuy mayante xaalis.
Da ngay neutre.
Non, dañuy damay neutre. Sam benn booy bëri na fa ak sam beneen booy. Waaw, Alma bëri na fa ak booy baar. Caatu Bambara bëri na fa ak Jordan 2. Te mooy loolu, après jàmm rek lay am. Barki Yàlla. Modou Ba bu ginnaaw raay moo ngaa ko sama fils la, ak beneen moo bi tamit booy maa leen di sant. Parce que sama combat bi rek dañ ma doon ñaanal, di ma woo pour ñuy dem ay diin ak fu ne. Booy ginnaaw raay yëpp, mbëru ginnaaw raay yëpp, maa leen di ñaanal jàmm ak salaam. Surtout mbëru Pikine yi tamit. Mbëru Kër Mbay Fall yi tamit. Di leen wax tamit ñu jàppalante, yéenante jàmm. Waaw kay, di demalante quoi, di dimbalante. Barki Rasulullah, loolu suñ ko defee rek dañuy am jàmm, dañuy am ndam.
Daanu sa yaakaar ne nit a nit mbër ma
Mbër mee ko daan te fekk demeewul noonu. Affaire soo daanee rek toogal xoolaat sa bopp, xam lu la daan lan la. Loolu la quoi. Man instant bi damay daanu toog xoolaat sama bopp, nekkaat sama entraînement, xam ne lii moom manqué ma dem defi ko. Billaay wallaay, xam ne Yàlla jeexul quoi. Oui, li si kanam nag raw li
Woo nga Kër Mbaye Fall yëpp ñu ñëw nekk benn.
Maa ngi woo Kër Mbaye Fall yëpp ñu booloo xol yi nekk benn quoi, jéem a dooleel Kër Mbaye Fall. Doorandoo. Billaay wallaay. Maa ngi sant tamit grand frère yi nekk Kër Mbaye Fall yëpp, sûrement ñoom Nante, ñoom Moussa Ndiaye, xam nga rek ñoom Sidi gaa yëpp, ay Sidi Dëbal, ay Mon Ndiaye vétéran, ah ay Pape Ndiaye Kawman, ay Béru, ay Mbay Douanier, ay grand Joni Paté, ñoom ñëpp, ASC bi ñëpp quoi, ak ASC yi fi nekk yëpp maa leen di gërëm, di leen sant, di leen wax tam ñëw jàpp si écurie bi. Comprendre nga? Père Mor Gueye aw ma fayam, Père Mor Gueye, Père Beyrou, Mbay Douanier, aw ma seen fay. Barki Rasulullah, ñoom dañuy sonn si man quoi. Ak Papis Thiaré, Papis Thiaré aw ma fayam, Papis Thiaré aw ma fayam quoi, borom assurance. Waaw, ñooñu ñëpp ak El Hadj Diouf, El Hadj Diouf tamu nekk Kaaw Belgique, maa ngi koy ñaanal jàmm tamit, li ñaanal ñëpp jàmm. Sama kaaw maan yi baru ñoom ñëpp ñu nekk kaaw ñëpp quoi, ñoo xamante ñu ngi may bëggee. Comprendre nga? Maa leen di ñaanal jàmm. Pape Ndiaye, diaspora bi ñëpp, képp kuy bëggee amul frein rek, maa lay ñaanal jàmm, di la wax tamit nga soutenir ma, jàppale ma. Pape Ndiaye rakku mun Ndiaye, maa ngi koy ñaanal jàmm tamit, di ko ñaanal salaam. Ak sama waa groupe tamit, groupe kii arène nationale quoi, arène de la nationale quoi. Arène de la nationale, groupe arène de la nationale quoi. Waaw, maa leen ci woo tamit, di si woo waa Kafi Ibu Yaado, maa ngi koy ñaanal jàmm ak ñoom Mossi, ñoom Mbaye Sall, comprendre nga? Waa Daaru Salaam ñëpp maa leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen wax tamit ñëw jàppale écurie, jàppale mbër yi. Kaay sonn nañ de, yoruñ dara. Barki alxuraan, soo gisee may xëy di liggéey ni almaa di xëy di liggéey ni, xam nga ni suñu liggéeyul tey ji mooy loolu, duñu lekk duñu naan. Mënoo xëy tey jii chaque jour nga jóge entraînement nga ne da ngay woyaane, loolu mënul nekk. Dama yor sa métier, almaa yor métier.
Jox chaque jour bu la yàggee da lay jéb.
Da lay jébi, bilaay wallaay. Ñun combat ba combat la ñuy woyaan léegi. Almaa maa ko conseillé loolu, man ko léegi nañ bàyyi ba combat ba combat ñuy woyaan. Almaa dëgg loolu dëgg.
Dëgg la waaw.
Ah waaw.
Combat ba combat la ngeen di woyaan.
War na Yàlla la ñuy woyaan.
Lan ngay wax fan si?
Fan si.
Ne leen combat bi yàqu na waaye ñu xaar.
Fan si lamb yi avorté na, mais elsa bi day xaar beneen anniversaire. Omar Saliou, yaa may dégg. Li dil beneen anniversaire. Waa Cédar nii Bas Fall maa ngi koy gërëm. Daam sama boy la, chauffeur la, ak yeneen boy ñoom Baye Modou. Waaw, Biram Fall tamit sama bolok tigee bu ko fàtte quoi.
Ay ñoom Biram, xama rek. Waaw, gaa yëpp. Ñoom Boy ñaa, ñoom Kali, comprendre nga, ñoom, waaw, ñoom Les Bana, ñoom Abdou, ñoom Boy ñaa géwél, xama rek. Waaw, ñoom Amanding, booy yëpp quoi, ñoom Ismaïla. Comprendre, ñoom Daam.
Dog jot na de, dog jot na.
Waaw, dog jot na, waaw.
Loolu la ñuy wax, yow la ñuy xaar.
Sama rakk Daam maa ngi koy sant di ko gërëm, sama rakk Daam ñaaka caaxaan ak sama rakk Baye Modou lësëg nii di ñëw, maa ngi koy sant di ko gërëm.
Waaw, yow la ñuy xaar, bu ñun dogaguñu.
Hélas, kii nu mu tuddati, defal naa ko allo rabu xaj. Maa ngi koy sant di ko, sama yaay faat naa ko gërëm de, barki alxuraan danu yoon matu may ma une minute.
Waaw, sant ko.
Yaay, maa ngi lay ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di la ñaanal guddi fan ak wér. Yaa sama yaay ku ma sekk tamit ak sama yaay ki ñaan, comprendre nga, ak sama rakk yeeg sama mag yëpp, Iba Diop, Anta Diop, Juumel, ñëpp, famille Diobé ni, famille Sekeen ni, famille Seeneen ni, ñëpp maa leen di ñaanal jàmm, di leen ñaanal salaam, di leen wax ñu ñaanal ma, comprendre nga. Baye Modou maa ngi koy ñaanal jàmm ak sama jabar yi ne kër ga, sama soxna di ko ñaanal jàmm, sama yeneen soxna itam maa leen di ñaanal jàmm, sama goro yi di leen baalu àq bu baax, di leen baalu àq, waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen wax laxatu xumsu.
Alaaw.
Ah, mu laxatu xumsu minal xamsu. Ah, minal xamsu. Waaw, Ndeye Gueye maa ngi koy sant tamit di ko gërëm, ku ma seen sama rakk yooyu, comprendre nga.
Baye Mass nee na mu ngi sant Ndeye Gueye.
Waaw, Baye Mass nee na mu ngi sant Ndeye Gueye ak ku ma seen ak ñoom Ndeye Dabo, ñoom Xarim Mbodj, ñoom ñëpp.
La ñuy xaar ba tey.
Waaw, ak booy yor sama mafia de la kii bi, regroupement bi. Waaw, booy géwél yi, waaw, ñoom bëgguma ak booy yooyu noonu, ñoom Bintu ak waa garage kalandoo yi. Ñëpp, képp kuy chauffeur, képp kuy peinture kat, képp kuy ouvrier, ah, maa lay ñaanal jàmm, di la ñaanal salaam, di la woo tamit si sama lamb ji avorté bi. Lamb ji avorté rek, mais li ma ci dépassé woon man na ay presque 700 000. Waaw, wër na Yàlla, sonn naa trop de. Waaw, xama rek, waaw, lan moo des?
Jaajëf.
Jaajëf la.
Jaajëf.
Non boy, dafa naa man pareegu ma de.
Waaw.
Wër na Yàlla, pareegu ma.
Waaw, waxal.
Xaaral ma naan tuuti kafe ñu eggal.
Eh.
Eh boy, dafa ndànk, dafa ndànk boy.
Dëgg bi, wàllu élection yi moo gën.
Waaw, élection yi. Élection yi. Élection yi.
Jàmm.
Élection yi, wóor na Yàlla, Yàlla Yàlla def jàmm, Yàlla Yàlla def salaam. Kenn bañ a dee, kenn bañ a blessé, kenn bañ a gaañ, ñu dem voté ko si jàmm, ñëw si jàmm.
Yow la Yàlla jox réew mi.
Waaw kay, waaye man am na ki may topp nag, alma am na ki muy topp. Waaw, te man moom, man ak moom daa mel ni ñoo bokk ñuy topp.
Waaw, ku nekk daal ka nga topp na nga ko topp.
Est-ce que jar na?
Bul wax, bul wax, bul wax.
Noppi Damlo ak Vieux Damlo maa koy sant di ko gërëm ak Vieux grand Cheikh Ndiaye Nante, waaw, ak Bas Fall, ñoom Tafa Ndiaye, ñoom Biram, ñoom ñëpp, waa citerne yi ñëpp.
Alaay Seen gannaaw.
Ak Alaay Seen, ñoom Mosi, ñoom Mbay Sall, ñoom ñëpp maa leen di woo, bilaa walaay, di woo Bàcc Mbomb, Bàcc Mbomb.
Bàcc Mbomb.
Bàcc Mbomb sama doomu day kool kérése, Bàcc Mbomb ay Kalidou. Bàcc Mbomb, bilaay walaay, sant commune de la Mbam bi, Mbaaw bi yëpp maa leen sant di leen gërëm.
Jaajëf, amul frais.
Barke Rasulaay, Bàcc Mbomb ak Jibson samay doomu nday lañ, war mu leen fàtte, bilaay walaay.
Jaajëf, amul
di leen wax laa ma laxa sumtu wa bi ko xamantum, waaw.
Gis ngeen, ñu ñëwaat seet si ki nga xamante ni mu amul frein, ndeysaan, mu nekk ku baax, ku ñàkk gi ñaan. Gis nga li ma wax yëpp ay farce la rek. Waaye sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Mu fegoog doomu ndeyam Alma nekk ci wet bi, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkkuwaat ci yéen, di ñaanal jàmm ñëpp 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 ñëpp, di nuyuwaat ba encore une fois bu baax a baax Baye Mass, le jeune caméraman du peuple. Nee na mu ngi sant Ndeye Gueye bu baax a baax a baax a baax a baax. Ay ca Baye Mass, kenn du yow, jërëjëf.
Ak sama booy cag-cag yi, booy cag-cag yi, booy assurance yi, waa Areba, waa Areba cag-cag yi, booy assurance yi, maa leen sant di leen gërëm. Ak booy teer bi tamit, cag-cagu teer bi, maa leen gërëm. Booy yor cag-cag fi yëpp gërëm Mbay Fall, maa leen gërëm di leen sant. Waaw, yee jaayef.
Jërëjëf.